Jërë ngeen jëf, mbokku sénégalais yi. Ma amoon tey yéene fas yéene jàkkaarloog yéen ngir nag indi ay leeral yu am solo ci kër gi ñu ma dénk di RTS, di suñu moomeel ñun ñëpp. Naam, suñu jot bëriwul, ndaxte dañoo nekk ci ay chantier yu am solo, nit ñi di ko dund, lu mel ni ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nekk. Buñ ci génnee, incha Allah, am yenn yoo xam ne namm nañ ko def ngir RTS gën a mën a def liggéeyam. Coupe du monde dañu xaar, JOJ dañu xaar ci atum 2026. Kon suñu jot bariwul, mais dafay baax bu ñu tolloo ci yenn période yi ñu indi ay leeral ci lépp, ndaxte ku ma xam xam ne man je ne suis pas un carriériste, maanaam nekkuma ci ay rêve. Yanuwuñu poste directeur général bi nga xam ne ci kóoluteeg njiitu réew mi ànd ceeg premier ministre am Ousmane Sonko ñoo ma ko dénk. Ndax bu nekkee ne dafa guma fi 2 at sax, at ak lu toll, am na luñ fi jot a def ci RTS. Ndax nag défi bi gënoon a rëy pour RTS mooy fexe RTS réconcilier wu avec askanu Sénégal. Loolu ñu ngi ciy góorgóorlu. Mais bëggoon tey rek ci coow yu sew sewaan yi ñuy dégg indi définitivement ay leeral, ndax kilifa yi nga xam ne ñoo ñu teg fi ñoo gën a xam lu xew ci biir RTS ak jafe-jafe yu RTS di dund. Amaana mën naa leen wax ne ba ñu tàmbalee fii ba tey jii, lépp lu ñu def ci RTS fonds propre la, maanaam góorgóorlu ci recouvrement, góorgóorlu ñi am ay contrat ba am tuuti xaalis ba pare. La ma waxoon ma nekk ci alalu RTS day dugg ci fu mu war a dugg, muy doon njariñ pour ñëpp. Kon dinaa ñëw ponk par ponk leeral lépp. Dañoo dégg ne ñenn ñi di wax ne dañoo nekk di yaataa yimbe, am ay bureau fu ne. May leeral na fii ma toog di wax ak yéen du bureau. Lu indi ma toog fii laa leen di nettali. Dama ñëw RTS fekk ki fi nekkoon dem louer immeuble ca wata gaar ba, yóbbu fa tous les directeurs. Ba mu ko fa yóbboo, directeurs yooyu yëpp nekk ci immeuble boobu. Weer wu nekk muy fay 10 millions hors taxe immeuble boobu. Jour bi ñu defee passation de service, defee wuñ ko sax ci këru RTS, ñu ngi ko defee ci immeuble boobu. Boo leen fàttalikoo, dama waxoon ne man du ma nekk DG buy sori njabootam. Moo tax ma jëloon décision ne dañuy résilier contrat boobu, nañ fexe ba wutal ma fi ma toog fii ci biir RTS, nekk ak ñi nga xam ne ñooy agent RTS. Ma jàppoon na yàq xaalis la, RTS matewul dem louer immeuble di ko fay 10 millions par weer. Ba tey jii may wax ak yéen, arriéré yin fa bàyyi, ñun ñi ngi koy fay ba tey jii. Li may wax ni, kuy yor immeuble boobu Kayor Groupe la. Ba tey jii weer dina am loo xam ne dañ ko sàkk fay ko, ndax dañ fa fekk ay arriéré yu baree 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 bari. Fii ñu toog nii, salle la boo xam ne moom la RTS doon recevoir ci élection présidentielle 2024, coalition yi fi doon ñëw. Ñu ne ñu fii bâtiment bii rek moo fi jag, DG amal toogan fii ci biir nga xam ne moo di Màkkaan bi ñu nekk. Te sax wax jooju amul solo, ndaxte nit tëdd na ci këram, yor ordinateur am di liggéey loo xam ne nit yor na 50 bureau te liggéeyu ko. Léegi àddina dafa évoluer bu baax a baax a baax. Kon contrat boobu maa ko rompre. 10 millions par weer lañ daan fay hors taxe, ba tey ji ñu yoreel leen alal, parce que jàppoon naa ne gafak ak RTS attanu ko. Ñu pare ci loolu, ñuy lancer RTS 2, kër gële ñuy wax ancienne maison. Ku xam histoire RTS xam na foofu DG yépp a fa amoon bureau, ndax foofu mooy njëkk nekk màkkaanu RTS. Ñu defar ko. Bañ ko defaree ba pare, man ma ne il faut ñu am bureau foofu. Lu tax? Ñu bëri dañoo umpale na kër googu li ci ëpp ci administration RTS fa la nekk. Lu ci ëpp ci administration RTS fa la nekk: direction commerciale, direction financière, direction approvisionnement logistique, contrôle et gestion, ñëpp daanaka foofu la ñu nekk, fi jàkkaarloog Sorano. Ñu bari dañ gis bâtiment bi nu mu mel, ñu foog ne ay nit nekkuñu fa. Boo duggee, 95% service RTS yépp ci bâtiment boobu la ñu nekk. Tey jii su ma toogoon fii di woote réunion, daanaka lu toll ci 10 responsable dinañ jóge foofu pour ñëw fii. Ñu ne kon dañ koy gën a yombal, comme duggoon nañ pour réfectionner bâtiment boobu def ko. Kon loolu moo waral la ñuy wax. Mais nag wolof yi dañuy wax ne gémmiñ bu waxul dëgg wax safaan wa. Ñu ñëw nag ci loo xam ne akuk ñàkk xam-xam la laa koy tuddee. DG du fay boppam. Kuy dem ba yëkkati du wax, ñu ne dañ la jiital ngay wax, da nga war a xam texte yi, c'est important. DG, décret présidentiel mooy fixer salaire am. Décret boobu mooy le décret 2012 2012 13 14 du 16 décembre 2012 fixant la rémunération des directeurs généraux, directeurs, présidents et membres de conseil de surveillance des agences. Décret boobu am beneen décret boo xam ne mooy 2021 05 du 5 janvier 2021, mooy allouer li ñuy wax une indemnité forfaitaire globale à certains personnels de l'État et ses démembrements. Maanaam man su ma jógee woon fii RTS tey jii, ku may wuutu ci biir RTS, décret booboo koy fay. Amoo sañ-sañ yow toog ci biir RTS daggal sa bopp salaire. Xam nga kon ñàkk xam-xam tamit daf cee feeñ. Décret présidentiel la 2012 13 14 du 16 décembre 2012 mooy fixer rémunération yi. Maanaam président mooy dogal ne DG lii lay fayeeku, amul yokk, amul wàññi. Te nag damay foog ne ci kër gi maa fi bees, ñi fi nekkoon ci poste yëpp buñ leen laajee dina leen DG de yanuwu ko, te amul lenn lum ñu laaj loo xam ne méngoowul ak li texte yi wax. Donc c'est clair. Kon ma foog ne boo demee bay wax, da ngay sukkandiku ci këyit yi nga xam ne moo tënk réew mi, te loolu sax par hiérarchie la. Ki fi nekkoon ma wuutu ko, loolu la doon fayeeku. Moo ne de am lu bari xew na fii ci kër gi, ndax ca booba dem leen ngeen xool vidéo yi ñi doon wër di ko défendre, parce que lépp nag fii la ñu fekk. Du ma dugg sax ci coow loolu, parce que man ba ma ñëwee biir RTS dama ne xaw ma lu dul agent buy liggéey, dugguma ci coowul syndicat, Mais ñëpp xam nañ li xewoon ci wàllu syndicat bi. Man loolu duma ci dugg, ñoom ñëpp laa yemale. Kon bu ñu génnee ci loolu, kon mu leer na man tibbuma xaalisu RTS na may fay sama bopp. Président moo ma tënk ne décret lii la, du sax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais décret bi 2012 13 14 du 16 décembre 2012 mooy fixé li président conseil d'administration di fayeeku, di fixé lu DG di fayeeku. Suba bu président bi jëlaatoon beneen décret ne lii gis naa ko dama koy wàññi, kenn amul loo ci xel ñaar, décret présidentiel la, noonu rek lay demee. Ma ñëw nag ci loo xam ne dama jàpp ne ku nekk ci dëgg rek di wax sa aqulaayu taala, xam nga ne du dëgg. Loolu it man ba may ñëw di jël fonction 10 mai 2024 fii ci biir RTS, sama oto laa indaale. Oto bi may bu ma indi moom laa yor ba tey jii. Le 10 mai 2024 ba may dem ci seen immeuble bële ñu nekkoon di def passation de service ak ki fi wutoon, oto boobu maa ko indaale, moom laay dawal ba tey. Moo tax ma ne ñàkk xam-xam dañuy laaj foofu it, ñàkk xam-xam da cee am. Dafa am loo xam ne état bi moo jëloon dogal 2021 ne dañuy xool gestion du parc automobile de l'État. Ci loolu la ñuy dind véhicule de fonction à la RTS. DG RTS amul véhicule de fonction. Tey jii bu Yàlla dakkaloon sama toog ci biir RTS, oto bi damay dem ak moom ndax sama oto la, sama moomeelu bopp la. DG bu fiy ñëwaat day lijjanti moom oto. Et puis lan mooy oto? Lan mooy oto? Voilà, parce que jàpp naa ne am na ñoo xam ne tedd nañ démb tey doog a ñëw. Décret la boo xam ne dañ ko jëloon muy 2021 03 et 2021 05 du 6 janvier 2021. Ba ma toogee fii ba tey jii musuma laal oto RTS. Waaw, buñ ne yow DG RTS amoo droit véhicule de fonction, indemnité de transport nga am. Waaw, kooku ban sañ-sañ la am moom jël ay oto di ko jox ñeneen? Bu la état bi tënkee ne la yow amoo droit véhicule de fonction, suba bu ñëwoon ne Pape Alé pare na ci RTS, damay dugg sama oto bi ñibbeeg moom sama kër, ndax nag man ba may def passation de service laa indaale oto bi. Kon di ko wax, mais nag xam nga léegi réew mi dafay yomb, ñaar ñett nit ñooy tëll wax, ñu amplifier ko di ci wax. Amul dara nag lu ma ci wax parce que jot aw ma ko. Damay leeral bu baax a baax, njëkk a xam luy dëgg. Léegi nag ñu ñëw ci tukki. Dinaa wax lenn nag, am na yu bare lu ñuy wax, lépp loo xam ne luy matukaay dinaa ko jël li jëm ci sama wàll, jëm ci RTS nag amul problème. Te boobaa nag bu amee nag damay ñaan njekk kenn ñëw di ma wax intervention. Toog naa 4 atu Yàlla ñu defal ma sous contrôle judiciaire ba voyage sàppi ma. Ba ma toogee RTS ba tey jii, je défie quiconque mu ñëw génne nombre de voyages ki fi nekkoon. Ñoom ñi ko doon defar daana tukki 3 weer du teg tànk RTS. Man saa bu ma xëyee maa ngi RTS, musuma tukki tukki boo xam ne def na une semaine bu dajale. Te nag ku xamul laajte, tukki yu bari sax invitation la, China Media Group, Russie, UAR, yépp ay invitation la. Parce que namuma loolu, parce que dafa am leneen loo xam ne moo ko waral, loo xam ne jarul ma ciy dugg ci wàllu sama bopp. Waaw, maa ko nammul.
Kon toog di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Te su may jeexal dinaa wax loo xam ne lu ma bëgg nguur gi jëfee ko. Léegi nag ma ñëw ci li nga xam ne mooy accord d'entreprise bi ñuy sàkku ñoom ne nañ ko appliquer. Dama jël fonction le 10 mai 2024. Ci dossier yi ma jox ma di ko xool, ndekete président bi fi nekkoon Macky Sall ba mu desee 5 fan, maanaam le 27 mars, dafa gaawtu signé benn décret ne day yokk, ne état bi fas yéene na yokk xaalis bu ñuy jox audiovisuel public, financement bi. Ñu gaawtu, moom ki fi nekkoon ma wuutu ko, gaawtu dem signé benn accord le 29. Macky dafa signé le 27, mu signé le 29, def loo xam ne ñoo ko gën a xam. Maanaam da ngay gis benn directeur bu amoon indemnité de responsabilité 150 000, mu yóbbu ko 800 000. Ñi ci ëpp ci biir RTS seen payoor yokkuwul. Mu gaawtu fay ko ci weeru avril, fay ko ci weeru mai, te amuñu xaalis bi nga xam ne mooy tax ñu mën ko. Lu tax may wax loolu? Parce que accord boobu buñ ci sukkandikoo day laaj état bi jox ñu 1 milliard 800 pour ñu séddalewaat ko ci ay salaire. 1 milliard 800. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw yegg si, décret boobu Macky Sall signé woon, mu téye ko ci bureau, comme ni mu jàppee décret yu bëree bëri ne da koy càmbar ba xam fan lañ ko teg. Parce que munoo nekk njiitub réew lu toll ci 12 at, nga dem ba nga xam ne 5 fan moo la dese, nga gaawtu di signer décret. Décret bi mi ngi ci table président de la République, mu téye. Ma ne kon mënuñu fay ndax alal ji nga xam ne moom la ñu soxla pour fay ko di 1 milliard 800 amul ci budget RTS. RTS li ko état bi di jox janvier ba septembre lay yem, du secret, c'est 4 milliards 700. Janvier ba février ba septembre lay yem. Li ci des yépp état bi daf ñuy def rallonge budgétaire pour ñu mën a fay ay salaire net. Wax ma sax avantage yi, salaire net laa la wax. Président Diomaye Faye téye décret bi. Ma ñëw ma ne leen accord bi dañ koy suspendre ba keroog xam lan la président di dogal ci décret bi. Loolu ba mu amee, ma dajale seen ñett syndicat, wax leen ko fii sama bureau, ne leen mënul wéy. Buñ ko defee mois de juillet dootuñu am lu ñu fayee salaire. D'accord ci ñu ma arrêté li nga xam ne moo di accord boobu, nu delluwaat di fayeeku ci accord bi fi nekkoon. Ma woowaat leen ñu toog, ma ne leen ci sama gis-gis man accord bi yamalewul, parce que soo xoolee directeur yi, chef de département yi lay gën a favoriser, te ñooñu ci lim boo ko jëlee ci biir RTS du ñoo ci ëpp. Ñi ci ëpp mooy agent yi nga xam ne ñoo gën. Kon nañu fexe ba joyante accord bi pour ñëpp, bu nekkee ab yokkum salaire la rek ñëpp gis ci seen bopp. Ma wax lu ñu mel, syndicat yi d'accord. Ca booba mu amoon ku ko doon piloté di Omar Diouf. Omar Diouf inspecteur du travail la boo xam ne maa sàkku woon Ci palais ñu détaché ma ko fii RTS pour yu rëq-rëq yëpp ñu jubbanti ko. Fi mu nekk nii sax, état bi da ko soxlawaat, jël ko yóbbu ko bureau organisation méthode, mu toog ak syndicat yi, ñu waxtaan ci accord bu bees ba tënk première partie bi, ba jox ma ko, ma def ci samay amendement. Léegi li ci desoon pour accord bi jeex, ñu pare ko, ñu ne am nañ accord bu bees, moo di incidence financière yi. Te loolu lu tax tooguñu ci ba tey ji liggéey ci, moo di événement yi yu mu dalee suñ kaw, parce que accord bi loo ko mën a signé signé, tant que président de la République bindul décret bi, accord bi amul njariñ. Rax ci dolli, fi RTS toll ak ay jafe-jafe, buñ comptabiliser 26 milliards de dettes, est-ce que dañoo war a nekk rek ci logique gu am accord bees ngir yokk ay salaire, wala dañoo war a convaincre njiitu réew mi ne ko dañoo bëgg audiovisuel public di gën a mën a jouer rôle am, xaalis bi ngay yokk ci financement audiovisuel public ñu def ko? Boo wëree suñu station régionale yi, gis ñu mel. Boo ñëwee fii RTS, gis jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund, agent yëpp xam nañ ko. Mais est-ce que xaalis bu ñu war a yokk ci audiovisuel dafa war a servir lu dul ay yokk ay salaire, bàyyi li tax mooy jumtukaay yi ñu bàyyi ko noonu? Laaj la bu ma samp. Loolu moo indi ñu suspendre accord yi. Beneen bi, ma ñëw fekk direction bi yorel ay bor agent yi, mutuelle bi, coopérative bi, IPM, droit au repos, ba ci ordre de mission. Fekk naa fi fii stock ordre de mission de 50 millions. Maanaam agent RTS day dem mission ba ñëw, reliquat bi ñu ko war a fay, ñu téye ko, boole ko ba mu nekk ci 50 millions. Ba ma toogee laa leen wax ne leen lii c'est pas normal. 2024 ba tey jii, agent RTS bu dem mission, boo ñëwee immédiatement ñu fay la sa ordre de mission. Fekk naa fi ordre de mission yoo xam dafay dem ba réer. Ñu toog ak direction financière, ma ne leen lii dama bëgg mu dakk biir RTS, ku demete mission fay leen ko xaalisam. Stock bu ñu fi fekk nag mu nekk ci 50 millions, ñu jël moratoire di ko fay, léegi mu jeex tàkk, nga xam ne stock boobu day jàll feneen, ñu wax ci leneen. Ma ñëw fekk mutuelle bi ñu yoral leen lu toll ci daanaka 35 millions. Ban jubee ci Tabaski bii passé, man maa woo DFC ne ko fayal mutuelle bi intégralement, soxlawul mutuelle parce que soxlawul ñu koy reporter, parce que loolu du lu bari. Ma ñëw ci coopérative bi, ñu yoreel leen, direction bi fi nekkoon te ñiy wax tey am ñu ko doon jàppale bu baax a baax. Coopérative bi, direction générale li mu daan précompté, yoreel leen lu toll ci ay 180 millions. Ñu toog fii, ndax li nga xam ne dañ ko doon bañ, dañ koy def ñun weer wu nekk. Ñu toog ak les partenaires sociaux yi pour faire le point, ñu jël ay engagement ne leen coopérative bii dañeen étaler ci lii pour fay leen seen xaalis yépp. Te la ma waxoon dañu ma ci. Janvier 2026 laa leen waxoon ne dama bëgg nekk T0 ak coopérative bi, dootuma leen yoreel dara. IPM, ma ñëw fekk ñu yoreel leen 350 millions et poussière, fay nañ leen ci moratoire bu ñu d'accord ci ay hauteur ay 200 millions, mi ngi jëm ci agent yi. Te li may wax nii, ñi yor kuréel yooyu nu ñu génn wax, parce que xam nañ ko bu baax a baax. Kon bu ñu paree ci loolu, ma fekkaat fi leneen li ñuy wax droit au repos. Droit au repos galgal la boo xam ne dama ko fi fekk RTS. Dafa am ñoo xam ne dañ doon dem congé, bu ñu demee congé une semaine wala 2 semaines, ñu rappeler leen. Léegi li leen rappeler nag, dañ leen koy fay ci xaalis. Ma fekk fi droit au repos boo xam ne état, direction bi war leen fay lu toll ci ay 80 xaw ma 90 millions. Ñu def moratoire. Incha Allah, Janvier la ma leen waxoon mooy sama T0 2025, assainissement rek la ñuy def des finances. Droit au repos commencé nañ ko fay, te li may wax ni ñi nekk retraité bu amul nañ weddi na amul. Ñu ngi koy commencé fay nañ ko daanaka 4 ou 5 mois léegi mu jeex, du leen yoralati dërëm, parce que sama objectif mooy du dërëm bu direction bi war a yoralati agent RTS. Nga ñëw nag ci li nga xam ne moo di avantage agent RTS. Tey di le 30, du dërëm, moo ma ñaar de dërëm wala 15 bu direction bi yorel agent RTS seeni avantage. Avance su tabaski, ñaari avance su tabaski lañ am, benn boo xam ne ci kees bi fii lañ ko doon génne ak beneen bu état bi di def ci trésor. Man leen loolu mënul nekk, ñu toog fii waxtaane ko daaw, du sax ren, daaw ñu d'accord ci ñu jox leen benn avance. Avance boobu nañu weddi na jotuñu ko. Waxuma la sax avance su tabaski, korité, avance su korité, tabaski, tamxarit, rentrée scolaire. Balaa rentrée scolaire, weeru juin, agent RTS am na lu ñuy tuddee fonds commun, maanaam xaalis bu ñuy dajale ñoom fonds commun lañ ko tuddee, comme DGID, comme feneen, comme régie financière yi, fonds commun lañ ko tuddee. Dama ko fi fekk ci texte yi la. Fonds commun, ñu jël fonds commun boobu, dama koy da ngay warloog ñoom mois de juin, distribuer leen ñoom ñëpp fonds commun. Def nañ ko daaw, dañoo leboon banque pour mën ko def daaw. Ren Yàlla suturaal ñu ba dañoo génne suñu gafaka fay juin, fay salaire, fay fonds commun. Awma ci problème parce que texte yi laa ko fekk fi ba keroog texte yi du soppeeku. Nga pare ci loolu, avance rentrée scolaire, avance Noël, 13e mois. Bu ñu génnee léegi fayeeku ci weeru décembre bi, daaw dañoo leb pour fay 13e mois. Ren ñu ngi am yaakaar na duñ fekk dinañ ko fay rapidement, parce que loolu dafa bokk ci engagement yoo xam ne dama ko jël. Kon suñ paree ci loolu, amul benn avantage bu agent RTS am ma dindi ko. Ñu ñëw nag ci terrain yi. Xam nga di ma tudd di tudd terrain yi, daanaka ñàkk a wax dëgg fa la tàmbalee. Terrain yi 2013 laa dégg na moo leen la leen ko Macky Sall mayen. Man 2024 10 mai laa fi ñëw toog. Ba ma ñëwee ñoom fekk na ñu jël ku tudd Pape Dieng, mu war leen defal terrassement bi yépp. 360 personnes yi, ku nekk ñu jot na sa notification terrain. Am na sax ñu jaay seen terrain, parce que bu ñuy wax dëgg nañ ko wax rek mu jeex. Am na agent yoo xam ne ñu ngi fii jaay nañ seen terrain. Ñu posé ma ko, ma woo Pape Dieng ne ko yow lan moo la indi ci mbir mi? Mu ne ma dañoo estimer ne pour def terrassement yi foofu ak ki fi nekkoon dafa ci 1 milliard 300 la. Ñu ne ma léegi yow da ngay def terrassement bi ba pare ñu fayee la ko ay terrain. Ma ne ko da ngeen ci juboo woon ak coopérative bi, parce que man xawma ci dara ci dossier boobu lu dul laajte. Mu ne ma loolu la ñu tënkoon. Ma ne ko baax na. Ma ne ko ñaata terrain moo war a am foofu au total? Moom ci kàddoom mu ne ma 416 terrain, 360 yi agent RTS ñoo ko moom fii ci Diamniadio, la ca des moom lañ koy fayee. Mu def terrassement bi, def lépp li nga xam ne lañ war a def. Kon pour ñu am li nga xam ne moo di ay baux, faaw Ñu def lan? Ñu defal beneen nouvel arrêté buy génn ci 360 parcelles, yóbbu ko ci 416 parcelles. Ma ne ko: est-ce que loolu noonu lay demee? Ñu ne ma, mu ne waaw. Ñu laaj ma fii réunion, ma ne leen mënuma lu dul dem gis le ministre de l'urbanisme Balla Moussa Fofana, laaj ko. Jour bi ñu defee fii Sénégal ak APIX fële ca Diamniadio, ba manifeste cérémonie ouverture bi jeexee, ma pare fa jubali ci sphère ministérielle Diamniadio pour gis Balla Moussa Fofana. Ma ne ko: Balla Moussa Fofana de, sama agent yi dañoo bëgg a jot seeni baux. Lii nag mooy mbir mi, mais dama laa am benn laaj bu ma lay laaj: est-ce que ni nga ko gisee nii, yow mi nekk ministère de kii, am nga loo ci xalaat? Mu ne ma: DG, lii la ñëpp di bees, maanaam duñ mën a def lañ war a def. Léegi nag nu ñuy def? Dañuy fay en nature kiy def terrassement beeg yooyu yëpp. L'essentiel mooy coopérative bi na bind, nga signé, nga indil ma këyit boobu, ma defar beneen arrêté bu bees ne parcelles yi jógee na ci 360 dem ci 416. Su ma ko defee, ngeen jël këyit boobu yóbbu ko impôt, ñu defal leen seeni baux. Ma dajale leen fii réunion, ñu toog, ma wax leen ne leen: ah, def naa si lii si ay jéego pour seeni terrain, parce que man xaw ma ku am ku amul noo leen ko séddee woon seen biir. Lii la ma ministre de l'urbanisme wax. Ñoom seen biir ñu ne woy du 376, du 416 parcelles, 400 parcelles la woon. Est-ce que du kii? Ma ne ko loolu yëpp dem leen ngeen toog ngeen waxtaan ak Pape Dieng. Boobu ba léegi sax ministre bi may woo di ma wax na fan la sa gars yi toll. Kon terrain yi buñ ci jotul du sama responsabilité. Coopérative bi na toog ak Pape Dieng, ñu harmoniser seen position. Luñ décidé ba tënku ci kayit, d'accord naa ci, parce que man awma ci ku may jox ak la ma fekkee dossier bi fii la. Mbour 4, képp gis ngeen ne président de la république moo dem ba Mbour 4 ne caxat-caxatee suuf sii manta nekk, dañuy arrêté lépp. Ban arrêté lépp, ma saisir ñi ma war a saisir, wax leen ne ah, foofu de déggoon naa ne RTS am na fa am na fa ay terrain. Ñu ne ma waaw, bés bu ñu ko dindiwaatee rek la ca war yépp coopérative bi dina jot la mu war a jar. Foofu lañ ci toll, foofu laa ci toll man. Beneen mbir bi ñu war ko wax, mi ngi bëgg a gudd sax, mais après pare naa ci. Da ngay dégg ñu ne dañ ma mettre au frigo fii ci biir RTS. D'abord un, man xaw ma agent RTS, biiruma leen, donc mënuma am problème crypto personnel ak ñoom. Mais nekk au frigo boobu am na ñu gënal. Xam nga lu tax? Da ngay tëdd sa kër, doo xëy, doo gont, weer wu nekk nga fayeeku sa salaire. Tey jii ñoom ñëpp kuñ ci téye woon sa salaire mu yóbbu la inspection du travail. Journaliste, pour ñu xam ko gis ko, mooy dem defi reportage wala muy def émission. Je suis au frigo boo xam ne yow chaque weer boo doon fayeeku 1 million sax ñu ngi la koy jox, nga nekk di defi leneen lu wuuteeg liggéeyu RTS. Te li ma leen di wax yi, mbokk yi, dama bëgg rek ngeen natt ko. Ku nekk journaliste, bàyyi leen nopp ci journalu 20 heures, 19 heures. Doo doon chef d'édition, doo def reportage, duñ la gis ci émission. Weer wu nekk nag nga fayeeku ba pare ne dañ la mettre au frigo. Te da ngay dégg kenn ku ne la: oui DG, dama la bëgg a jàppale. Mais jàppale woo DG, da ngay mériter sa salaire, dañ lay fay weer. Kër gi lañ war a liggéey. Mu am nag, dama koy rafetlu, agent yoo xam ne dañ seen engagement c'est exemplaire. Loolu moo ñu may événement yu ñu dugg yépp, Yàlla suturaal ñu ci.
Waaye man ku ma xam, xam nga ne poste, nguur wala dara du lenn loo xam ne war na tax ñu changer, ndax dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ay ex, ay ancien rek a fi bari. Li am solo moo di effort yii ñu def yépp pour redresser kër gi, te incha Allah day dem ci kanam. Li may wax nii yépp, man may sàkku, bu nekkul dëgg, nguur gi ne envoyé corps de contrôle am yépp bu mu am, IGE, Cour des comptes yépp, ñu càmbar 10 mai 2024 ba fi may wax ak yéen nii, yoreenu RTS lañ moo ci jub, lañ moo ci dëgg. Man DG d'accord naa loolu. Xam nga tey jii yéen sénégalais yëpp yéen a ngi foog ne RTS mi ngi ci tour bi Macky Sall inauguré woon. Dara du ci dëgg, tour bi dañ ko tëj. Te loolu beneen waxtaan la fu may mujjee ak yéen. Bu ñu génnee ci lii ñu jubal mooy fin d'année CAN bi, dinaa jël caméra, ñu ubbi tour bi, ñu dugg niveau par niveau, ñu xool ndax loolu 33 milliards 340 millions dugg na ci. Waxuma la million de, 33 milliards 340 millions. Tey jii ki yoroon liggéey boobu mi ngi laaj benn avenant boo xam ne 10 milliards la pour mën koy yeggale. Kenn du ci wax. Démb ak bërki démb, ki fi nekkoon te ma wuutu ko, am nañu ko doon défendre ci loolu. Ñëw nañ toog fii cérémonie d'inauguration, ñëpp di tagg, mu am escroquerie intellectuelle. Maanaam soo xoolee plateau journal télévisé, da ngay foog ne ñu ngi ci tour bi. Tour bi kenn nekku fa, dañ ko tëj ay jinne xanaa. Amul lenn lu fa pare, amul lenn, du tabax, du courant, du ascenseur, du dara. Te dinaa ànd ak yéen ñu dugg ci tour bi benn par benn, parce que wax dafay leer, parce que on n'est pas obsédé par l'histoire de poste de non. Ñun taxawaay dafa mës a nekk pour Sénégal, te dara du ko dindi. Kon su may daaneel, damay wax ne dinañ dugg ci tour bi, ànd ak yéen ñu visiter ko ñun ñëpp, muy benn, ñu def vidéo teg ko, ñëpp gis lu nekk ci tour bi. Ñaareel bi tamit, man maa sàkku ne nguur gi na yónnee mission d'audit ci li ñu def ñun 10 mai ba léegi, matawul fi 2 at. Ñu ngi sant Yàlla, événement yi am yépp, ay agents yu déterminés, ay agents yu déterminés, ça il faut le reconnaître. Du ñëpp ñoo bokk yam de, non. J'ai du respect pour les agents de la RTS, parce que gis naa seen engagement tous les jours pour relever les défis. Lu ñëw rek dañ ko def défi, te ils n'ont jamais reculé, et dans des conditions très difficiles. Mën naa wax ne lépp lu ñuy def à l'heure actuelle, ba ma toogee fii ba tey jii, excepté législative bi ñu état bi jàppale, lépp c'est sur fonds propres de la RTS. Te atub 2025 mi ngi dee, yoraluma banque bor, yoraluma beneen structure bor. Ça nous permet, nous, dew ma def prêt, dew ma def leen, on a serré les ceintures pour def li ñu war a def, déployer wu ci Coupe d'Afrique bi, def lépp. Kër gi nag ñoo ko moom, ñun ñëpp. DG daf fiy toogandi ba àppam jeex mu dem, bu àppam jeexee mu dem, keneen a fiy ñëw. Kon agent RTS ñoom moom RTS, ñoo ci war a liggéey bu baax a baax ngir kër gi jëm ci kanam. Loolu laa amoon ci ay kàddu leeral yu ma bëggoon a indi tey, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndaxte wax yombul. Bu nekkee ne am na lu ci dëng, Jéggalu ñëpp, lu ci rafetlu nag ñëpp, di wax aussi ne ñu ngi ci njeexitalu at mi. Bonne et heureuse année 2026 à tout le monde. Et puis on laisse focus sur l'essentiel, pas de divertissement. Voilà, jërë ngeen jëf.